Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañu ñëw ci li ñu mën a wooye mini bilan wu benn ci étape yi ñeel seggum candidat yi ci élection présidentielle yu dimanche 25 février 2024. Donte jeexagul, ndax boo jëlee candidat bi di Ousmane Sonko, ñii di ay avocat am introduire nañu recours ba Conseil constitutionnel war ko càmbar. Waaye ñun ci pàcc bi lenn lañu gis te gëm nañ ni képp ku bëggal Macky Sall ak coalition am génn bu ànd ak ay honneur, maanaam ñu gañe la te du ci jële gàcce bu rëy. Donte nag yëf yi ñaaw na ba noppi te duñu fàtte ëllëg kenn ku nekk ci ñoom di nga rendre compte. Loolu demande populaire lay doon, yoonu président bi ñëw newu ci, askan waa koy sàkkul boppam. Waaye benn prox ndoll bu ndaw bi dese Macky Sall actuellement mooy fexe ba Ousmane Sonko bokk, ne serait-ce que moom bu leen gañee sax défaite bi bañ a doon gàcc ci ñoom. Ndax Ousmane Sonko participer ci ab élection, gagné coalition au pouvoir moo gën a woyof, défaite boobu moo gën a neex dëkku ku Ousmane Sonko samp Bassirou Diomaye Faye, maanaam numéro 2 am, kookee am ndam seen kaw. Maanaam ñoom fi mu ne ñooy choisir entre numéro 1 beeg numéro 2 bi. Waaye loolu beneen débat la, parce que vidéo tay bi dañuy taxaw ci nu mu gën a yaatoo ci déroulement wu parrainage bi, moo xam yenn candidat yi jàll, am ñeneen ñoo xam ni téye nañu leen te mu tey xel lool. Déjà li ñu war a xam d'abord te war ci dut baaraam mooy actuellement ñaari camp ñoo dessiné wu. Benn camp bi mooy camp waa système bi, candidat yoo xam ne Macky Sall moo leen tànnal boppam, daañ ci ñëw, ak ñoo xam ne ñii ay opposants radical lañu wala ay alliés yoo xam ne lëkkaloo dox na seen diggante ci jongante yi weesu. Sénégalais yi nag war a ràññeetle kan ay kan ak tàppale gi rax ci système parrainage bi nga xam ne non seulement fiableul, mais aussi li ñu nemmee ko ci fan yi weesu mooy ndeke Conseil constitutionnel dafay modifier, maanaam soppilu ay parrain wu jàmbur. Dal na ñaar ba ñetti candidat, muy Bassirou Diomaye Faye, docteur Abdourahmane Diouf ak professeur Mary Teuw Niane. Conseil constitutionnel dafa modifier seeni parrain. Waaye mu am ci ñoo xam ni yow mii di ñu seetaan gisoo sa ñaari xarit mbaa say mbokk, say dëkkandoo mbaa ñooy ànd ak di liggéey ñu leen parrainé. Biñ ne élection des na ay semaine lañu leen gis ci terrain politique bi ñuy def le show, maanaam taxawaalu pour wane ni maa ngi fi, mais wóor na leen ni téeméeri doomi aadama gëmuñu leen. Ñu ne ñooñu ñoo jàll parrainage ak succès bu rëy, ak ñeneen ñoo xam ne ci candidat wu Macky Sall yi lañ, Macky moo leen sant ñu bokk ngir bañ a perte yenn zone yi ci mel ni Kolda, Linguère et consort. Ci tappale yooyu nag li ñuy ñëw.
Mënoon na fay wax fi suba te du jeex, ndax bu ma demoon ci nom de famille non conforme yi, foofu ngeen di gën a yéemoo, ndax foofu xam ngeen ni du Sané war a bind Sané, ma bind Sané def ma ci accent, du loolu. Loolu ñun ñi nga xam ne am nañ expérience élection xam nañ ni du motif de rejet foofu noonu, day jàll, logiciel bi da koy bàyyi. Xam nga lan la ñuy wax motif non conforme, nom de famille non conforme? Xam nga lan lañ def? Aliou Sané ñu defal ma Aliou Gomis. Alima Gueye dëkk Louga, nee nañ man Alima Tine la ñu bind. Babacar Ndiaye dëkk, Babacar Bey dëkk Louga, nee nañu Babacar Ndiaye la ñu bind. Ndiaye ba Bey, loolu mooy non conforme, mooy non bu baaxul.
Yaakaar naa li bokk na ci fait yi gën a marquant ci phase vérification parrainage yi. Maanaam pour mu gën a leer, bi candidat bii di Bassirou Diomaye Faye déposé woon ay parrain am Conseil constitutionnel, laata mandataire am di dellu si waat pour ñu vérifier ko, dañoo fekk Mamadou Badio Camara gàngooram modifié turu parrainé woon Bassirou Diomaye Faye, ñeneen ñu changé seen numéro carte électeur, am ñoo xam ne date bi seen pièce d'identité war a expirer la ñu modifié pour ne leen ñii parrainé leen duñu ay électeur, bokkuñ ci fichier bi. Donc lii moo taxoon Bassirou Diomaye Faye demoon deuxième tour ngir mottali 4000 parrains. Mais ci yoon Bassirou Diomaye benn yoon lañ ko waroon vérifier bàyyi ko mu jàll, ndax li wér te wóor mooy ñi ko parrainé ñëpp ku ci nekk yaa ngi ak sa carte électeur benn. Ñaareel bi mooy amul kenn ku ci parrainé waat beneen candidat. Li ñëpp gis mooy patriote yëpp téye woon seeni carte électeur ne tant que Ousmane Sonko waxul duñu parrainé kenn. Kon taxaw naan Bassirou Diomaye Faye dafa am ay doublon, maanaam daam ñu ko parrainé wëlbatiku parrainé waat ñeneen, loolu wax bu yàqu la. Li ñu war a lijjanti kay mooy parrain wu Bassirou Diomaye Faye yi ñu fekk ci yeneen candidat.
Ñooñee ni ñu def ba jël ay données wu personnelu jàmbur di ko remplir seeni fiche. Te lii dina mës a leer, ndax tôt ou tard système parrainage bi dañ ko audité, képp kuñ ci war a topp ñu yóbbu la ci yoon pour fraude ak violation de données personnelles, maanaam jëfandikoo ay information wu jàmbur ci lu borom yëgul. Loolee lépp ëllëg dañ ko lijjanti, xool ñan ñoo ko doon def ak kan ak kan moo ci bénéficié wu. Waaye mu am beneen mbir bu am ci système parrainage bi te ñoo ngi ko nemmeeku ci candidat bi di docteur Abdourahmane Diouf, mooy nga déposer say fiche ba noppi, gannaaw gi conseil constitutionnel daal di koy modifier, maanaam soppi turu doomi aadama yi la parrainé, yokk ci benn lettre pour que bés buñ koy vérifier ak sa mandataire ñu ne diw ak diw kat bokkuñ ci fichier électoral bi. Par exemple, liste bii ngeen di gis mooy ñenn ci doomi aadama yi parrainé docteur Abdourahmane Diouf. Moom candidat bi ba muy déposé dafa bind turu électeur bii di Ablaye Sàcc, waaye jour bi leen conseil constitutionnel di vérifier, mandataire Abdourahmane Diouf bi dafa fekk turu Ablaye Sàcc boobu noonu, conseil constitutionnel daal di koy modifier, yokk ci ñaari A accent ci tur beeg sant bi. Te lii boo ko defee, logiciel bi contrôler parrainage bi da koy rejeté, ne li ñii bokkuñ ci fichier électoral bi. Gis ngeen liste bi yépp, même chose lañu leen defal, yokk ci seeni tur ak seeni sant ay A accent, ne duñu ay électeur, alors que conseil constitutionnel ñoo fa jaar. Donc nii ñu ko defee ak docteur Abdourahmane Diouf bu jàllul parrainage, defoon ko ak Bassirou Diomaye Faye ba moom dafa mujj jël ay parrainage waa diaspora bi ngir mottali, loolu moo ko ci génnee. Noonee lañ ko defee ak ñeneen ak ñeneen ba téye seeni candidature, alors que ñooñee amaana mérité woon nañ sax jàll ci étape bi. Waaye li paradoxal ci yëf yi mooy dañoo jël ñoo xam ne depuis at ñoo ngi ci terrain politique bi, xam luy parrainage, maîtriser yëf yi, am ay cellules fépp ci Sénégal ak militant, ñu ne leen yéen amoo leen base politique, mënoo leen mobiliser lu ëpp 40 000 personnes, donc du ngeen bokk. Waaye dem jël ñoo xam ne ñun dañ leen di wooye ay candidats décor ba sax les candidats du système tout court, ñoo xam ne li fi jot a xew depuis 2012 ba tey kenn mësu leen cee dégg, du ay débat de fond ci wàllum économie, wàllum corruption, rapport milliards yi épinglé ay autorité saa su nekk. Biñ ne daal élection présidentielle des na ay semaine la ñu annoncé seen candidature te kenn mësul gis doomi aadama bu leen parrainé, ñu ne ñooñu ñoo am mbooloo, ñi la sénégalais jox bopp, ñi ñoo am ay base politique. Dañ leen di jox exemple kenn ci ñoom muy Rose Wardini. Femme bi biñ ko njëkkee vérifié dañ ko yóbbu deuxième tour, ne ko war ngaa mottali 31 000 parrain, jàppaleen. Ñaari fan lañ ko joxoon ngir mu mottali lu ëpp 30,000 parrain. Diggante boobu ak la ko jiitu lépp kenn mësu koo gis moom ak i nitam ñuy wut ay parrainage. Teewul jour bi mu waree jàllaat muy bërki démb, moom Rose Wardini mottali na ba am lu ëpp 45 000 parrain. Te nee naa leen néew na ci Sénégal yi ko gis muy wut ay parrainage. Donc mbir mi jarul ñu koy raaraayal, ñii ñooy les candidats du système yi nga xam ni dañ leen bëgg a boole ci élection yi juste pour amuser le décor. C'est la même chose pour Anta Babacar Ngom nga xam ne ñu bari tombé nañ ci piège am, naan moom lu waay mënti wax gis nañ ko ci terrain bi. Déjà loolu il faut que nga sàggan dëgg-dëgg ci wàllum xel ak xalaat pour ne loolu moo ko may parrainage. Topp ci mbedd yi di wër ak sénégalais jox la seeni parrain, ñaari yëf yu bokkul la. D'ailleurs boo dee kuy jàngat war nga posé wu la question lan moo tax moom ndaw si am privilège di daagu fépp sans problème, moom ak Amadou Ba kese lañu gis ñu am loolu ci candidat yi, alors que ñeneen ñi fu ñu dem police fekk leen fa dàq leen di leen néewal doole. Parce que Anta Babacar Ngom ci les enfants gâtés par le système la bokk, ñi nga xam ne wóor na leen ni mënuñoo doon njiital réew, waaye ñoom ak seeni waajur dañuy investir, moo xam ci moyen matériel, moo xam ci koppar, ngir préserver xeetu politique bu bon bi fi nekk nga xam ne dafay favoriser benn classe sociale bi. Ñi nga xam ni seeni baay dañuy sañ a fekk ay néew di doole ci seeni dëkk ak seeni suuf, foqati ko seeni loxo, tegal leen ay takk der ngir ku fépp ñu duma la mbaa ñu ray la. Nañu posé wu encore une fois la question: lan moo tax ñoom ñu am pouvoir bu doy noonu ci réew bu ñuy woowe état de droit? Nañu posé wu la question: lan moo tax Macky Sall sañ signal bàyyu Anta Babacar Ngom titre foncier wu ay hectares ci dëkku jàmbur boo xam ne ña fay yeewoo suba ak ngoon Mënuñoo sax am titre de propriété ci seen suuf si nga xam ne ñoo ko occupé depuis jamonoy maam. Li ko waral mooy li wolof nan ko wax feeñ. Nañu teewlu bàyyu ndaw si ci boppam, muy Babacar Ngom bu Sedima, fu ñu jaar ak nguuru Macky Sall.
Li ma ci jot a def nag ci politique, mën naa leen ko wax. 2012, sama doom ji Anta Babacar dugg na ci politique. Boobu président Macky Sall mu ngi ut réew mi, mu ànd ak moom lu mat 4 ba 5 weer di campagne, di wër dëkk bi, def ci li mu mën ba Yàlla def président gagné. Loolu def nañ ko. Bañ koy def it, soutenir naa ko ci xalaat ak ci suma defe naa sax c'était la seule fois de ma vie ma vivre lu mel noonu, jegeñ politique autant.
Donc bu ngeen déggee le système, lii benn la ci définition baatu système. Maanaam da ngay nekk un homme wala une femme d'affaires, mais doo affiché wu directement fi nga féete ci politique. Waaye saa yu ñuy dem ci élection, yaa ngi xool ban candidat moo gën a positionné wu, nga jàppale ko financièrement, jox ko ay moyens ngir ëllëg bu faloo mu defal ay faveur ci sa wàllu business, ngay def lu la neex ci réew mi te kenn du wax dara, moo xam inspection du travail, service des impôts ak tribunal de commerce. Tey ku ne xam nga ni ci wàllum aviculture, Sedima dafay def lu ñu naan une concurrence déloyale. Concurrence wul ñu mu tolloo doole ci sous-région bi, waaye jeunes yi taaba taaba di investir ay 200 000, 300 000 wala 1 million jëm kaw, ñooñee la Sedima di fekk ci marché njaayum ginaar bi, di leen diir mbagg, bëgg a teel lépp ba kenn du ci am dara ku dul ñoom ak seeni njaboot. Lépp ñu bëgg ko monopoliser, bëgge boole ko foqale, bëgguñ kenn am dara ku dul ñoom. Ñii ñoo taxaw tey ne dañoo bëgg a jiite Sénégal. Tey bu suñu réew newul dëkk bu sérieux, amay service de contrôle yu compétent ba ñu caytu poussin yu baaxul yi Sedima di jaay investisseurs yu ndaw yi, jeunes yi doog a door, ginaar yi di dee seeni loxo, ñuy perte. Ni kon tey amande nañu leen ay milliards pour dédommager yenn entrepreneurs yi yëngu ci wàllu aviculture te Anta Babacar Ngom ak baayam di leen arnaqué. Mais kenn du leen wax dara, parce que bi Macky Sall tollee woon ci yootu pouvoir, dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo teg, maanaam cotiser woon comme kuy carte xaalis ngir bu gañee ñu defal leen ay faveur, ñoom ñu mën a développer seen activité ci ndoddu sénégalais yi, ci ñaqu baadoola yi. Ñii ñoo taxaw tey encore une fois ni dañoo bëgg jiite Sénégal. Pour mu leer, Anta Babacar Ngom ci candidat wu Macky Sall yi la bokk. Maanaam Macky Sall bi mu demee ba xam ne bokkatul, waxoon nañ ko fii, yemul rek ci tànn Amadou Ba mi nga xam ne mooy candidat wu lobby français yeeg yenn mbootaayu lëndëm yi, waaye da cee boole ngemb ñeneen comme ñoom Aly Ngouille Ndiaye, Boun Abdallah Dionne, Mame Boye Diao, boole ci famille libéraux yeeg socialiste yi bokkoon ci dialogue bi, muy Idrissa Seck, Khalifa Sall, Karim Wade yi nga xam ne complot teg dil moo leen des ci politique, amuñu avenir. Kazalika ñu ci mel ne Anta Babacar Ngom yi nga xam ne ci système bi la ñu dund ci boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Ëllëg ak nu carte gi mën a demee, ñooy àndaat di daje di waxtaan ngir xool nu ñu gën a mën a woye di noot askan wi pour seeni intérêt bopp. Sénégal mosu leen ñor. Kon taxaw solo bi tey loolu woon, ñu leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.